Nisaar Adnaan, Adnaan ay maami Rasulullahi Muhammad ngi mbindeef.
Adnaan ay maami Rasulullahi Muhammad.
Cey jooja waay Suraaxata dootu ko dab Ahmad ngeen gi mbindeef Rasulullah Ngeen gi mbindeef Shaybata Bani Yaasime Muhammad ngeen gi mbindeef Rasulullah Ngeen gi mbindeef Rasulullah.
Muhammad. Muhammad.
Balaa sëñ Mor Talla ña ngi ñëw, moom maa lay jox sa mbubu màggal. Jëwriñ moom nee na, jëwriñ nee na ma ak mën a jàng. Man su ma doon neexoon baat nii, man damay lijjanti xam fu jëwriñ di jaar rek, mbedd mu muy jaar. Man fa lay taxaw rek di yëkkati xasida. Xam naa ne bu la rombee dina taxaw te di nga ko fëtee lu yàgg moom, ndax moom Sëñ Tuubaa lay dund ak xasida yi. Moom brut bi nag.
Moom boo neexee baat te mën a jàng.
Waaw.
Yéenewul kenn sa baat ku dul Xaadimu Rasuul.
Barke Sëñ Tuubaa.
Melokaan woowu la ko Yàlla melal.
Dëgg la.
Billahi, barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Moom defe nañ lu jekk rek Sëñ Tuubaa la jekk.
Dëgg la.
Lu rafet Sëñ Tuubaa la rafet.
Dafa am ku ma yónnee léegi message, mu ne ma nii may seetaane télé bi sama xol di sedd, te colonel la. Mu ne ma nii may seetaane télé bi sama xol di sedd. Yàlla na Sëñ Tuubaa xolam sedd noonu ci Alaaji Mbàkke. Ma ne ko ah, mu ne ma ndax lii moom mat moo tax. Lii may toog di ko dund, ndax gis nga yëf yi day neex ba nga xam ne.
Lay dëgg la.
Maanaam ci sa ruu gi lay dund, lay dugg. Ngay reetaan, yenn saa yi nga jooy, doo xam affaire bi nu mu lay déggee. Da soof lal.
Xam nga lu Xam nga lu waral loolu, sëñ am?
Waaw.
Maa ngi tuub sax, waruma wax.
Déedéet, déedéet, bismillah. Waaw, mi ngi ñëwaat fi kii.
Damaa bëgg mu développé lu bari, ndax jàppoon na ma foo xam ne fii tuuti ma xam fii.
Jàppoon.
Gis nga Sëñ Tuubaa, Seydina Ali dafa wax ca Nahjul Balaaxa. Te ku dul yonent bi, Aliyu lépp xam-xam. Ana madinatul ilmi wa Aliyu baabuha. Seydina Ali nee na li nit di mos ci kaw suuf mu jaar ci gémmiñ jëm ci biir, lema ci dàq.
Waaw.
Lem moo dàq ci ak dund. Sëñ Tuubaa nee na maa dàq lem.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loo koy waxal fekk nga waxal boppam lu ko raw. Yaa ko dul yër wala àggu fa.
Waaw.
Bi'tu wa tubtu wa xazaltu xasla wali xalawatan tafuq xasla. Nee na sama caf ka foo na caf ka ak lem.
Maa la ko wax. Am na sax foo xam ne dana Yàlla fayal sa yonent ci li nga ma fay. Te la nga leen di fay na sukkaree te na miele. Maanaam na saf suukar, na saf lem. Wal tajisi anil anbiya wa rusula xayran yu diimu sukaran wa asala. Soxna Mariam Bousso, bala ñoo ñëwaat ak sëñ Saliou, fi mu ne nii yaram bi tàng jër. Tey la nu nar a rey.
Ndeysaan.
Sëñ Ibrahima bi laa bëgg a laaj, ndeysaan, ndax njàngam mu neex mi mu doon jàng, tubaarkàlla. Sëñ Ibrahima, air yi foo ko jëlee?
Waaw, air yi moom, man nag damaa juddu ci askanu ngéwél. Fekk sama baay doon ku mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baay Malick Samb, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu barkeem.
Amiin.
Moom moo tax daanaka ñu tàmm am njàng, doon ko nag ci ndey ak ci baay daal.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne suñu waa kër loolu rek la ñu xam, ci loolu lañ juddu daal. Air yi nag am na ci air yoo xam ne yii sëñ Mut Samb la, waaye am na ci lu bari loo xam ne noonu Nooy jaar foofu.
Yaa ci yokk.
Loolu sëñ am mi nga xam ne dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Nga xam ne xam na ci man lu bare bari.
Xam naa ko bu wéree.
Xam na ni loolu moom Yàlla dogal na ko.
Xam naa ko.
Waaw, mën naa toog fii jàng ba suba.
Loolu maa ko mën a tontu.
Sama yëf rek loolu nag may gu ma sëñ Tuubaa may la rek.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa ma xaalal loolu defal ma ko. Waaw, te tawfeexi sëñ Tuubaa la daal.
Macha Allah, xol yëpp seet na sëñ am. Ñi ngi ci ñi nekk ci internet bi, nekk ci YouTube bi, ñi ngi wone seen mbégte ci njàng mu neex mi nga xamante ni njàng na ko fi. Ak tamit sëñ am sëñ Ibrahima mii, gis nga fi mu doon ak njàng mi des fois. Waaw, kawe des fois nga yuuxu yuuxu boo xam ne.
Dëgg la. Waaw, da ngeen dem émission boo xam ne moom question réponse lay doon.
Waaw, loolu
ku am parcours la.
Waaw, man damaa bëgg sëñ Tuubaa. Su ma sañoon damay am doole joo xam ni.
Dëgg la.
Su may wax mboolem aalam yi ci àdduna bi. Juróomi continent Dañ koy dégg.
Il faut nga dalal ko à deux bi. Bi ngay yéen invité woon tasaw, il faut ngeen am ko à deux.
Waaw, su ma sañoon bu may wax àdduna sépp koy dégg.
Wallaay.
Comme nag aw ma doole jooju.
Waaw.
Li te doole day jeex rek. Li ma yor ci doole ak su néew balaa jeex, ma woy ko sëñ Tuubaa mu jeex tàkk. Fu mu yem neex.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Ibrahima. Xéewal yi ngeen gis ci kaw taabal yi, muy gâteau yi nga xam ne nii dafa am Sele.
Meem. Sele.
Sele, ah, la ñuy wax.
Waaw, sele la ñuy wax, waaw.
Sele, waaw, ak sucré. Nga xam ne dañ ko defar ba mu yegg nii, sëñ Kamal Ñang mi nga xam ne moo nuy ñëwal mbubb yu rafet yi ñu ko jox.
Macha Allah.
Moo ko ubbi, muy restaurant Soxna Bali Muntaxa Tawféex, nekk ca Touba. Fan yëpp depuis ñu tàmbali bis bi la bëggoon guddi gu jot mu ñëw indi ko ci plateau bi ngir gunge ñu ko ci safar gi. Moom mooy plateau yi nga xam ne nii defar na ko defar nu mucc ayib. Ànd na ak ay xeeti gone yoo xam ni soo amee café ak meew ci safar gi da lay mën a gunge di wetti li ci gémmiñ gi. Restaurant Soxna Bali Muntaxa Tawféex Ma nga foofee ca Touba.
Ku baax.
Numéro téléphone am di 33 978 25 25, 33 978 25 25 wala 77 245 01 01, 77 245 01 0 0 01. Ma nga Touba en face kër sëñ Abdoul Ahad. Ngir ku ci bëgg a mu livré la, nee na dana ko yónnee ci kem kattan ci loo soxla ci lim. Loolu nag yaakaar naa lu mu yàgg def ci plateau yi la, ndax waxtu wuñ koy def day ñëw ànd kook ñun, rawatina mbubb yi nga xam ne ni moom la ñuy ñawal. Léegi la may wax ne yàgg sëñ Saliou seen mbubb noppi na. Xam naa ne su kiiwul woon, incha Allah dama leen koy yónnee ci guddi gi. Ma ne ko waxtu wu ñëwee rek baax na, ndax lu mu yàggee la. Sëñ Kamal ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko, gën koo taxaw, muy restaurant Soxna Bali Muntaxa. Kon mu ngi noonu, mbokk yi, ñu jàpp bu baax a baax ci liggéey bi. 33 la 820 800 978 25 25 ak 77 245 01 01. Sëñ Saliou, yaa ngi bàyyee woon ci sëñ Mbàkke Bousso.
Nga tudd Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Waaw, damaa bëgg kii ma lay bëgg a laaj. Su ma noppee nga dem ci sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye wala ma ñëw ci sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye, loolu laa lancé sama question.
Nga tudd sëñ Ibrahima Sarr.
Waaw.
Xam nga man ak yow ñoo bokk fuñ ne.
Loolu wér na. Loolu li wér.
Waaw, fi ñu ne maag moom mooy.
Barke sëñ Touba.
Benn problème rek lañ am maag moom. Mooy ku ñu bëgg a génne sëñ bi. Waaye foo bekk ci sëñ bi yaay sunu sëriñ, maag am foofu lañ.
Ak foo bokkee ci sëriñ bi, wallaay dëgg la.
Barke Xaadimu Rasuulullaahi la.
Dëgg la de.
Boo di woon kaamil fii, kii boo ko bëggoon a rey jéem koo génne sëñ bi rek.
Barke
waaye bu génnul sëñ bi fu mu ne baax na.
Wallaay wax nga dëgg.
Man mii foofu laa nekk.
Barke sëñ Tuubaa.
Dañoo bokk fuñ ne.
Loolooy dëgg.
Moo tax ngay jékki-jékki rek damay wax, da ngay dégg may wax ba mu yàgg rek mu ni ma diw moom ku xës bokk ci sëñ bi rek.
Jeex na. Loolu lu ko dab. Wallaay.
Foofu la nekk.
Soxna Jaara, loolu daa neex. Yenn saa yi nga jàpp mel ne mag ñu naan xanaa fa la jébbalu, moom lay leeral nii te fekk
sëñ Tuubaa Mbàkke fi dañoo bokk fuñ ne.
Wallaay.
Moo tax Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye mi mu tudd dama koy may dara rek mu dem fi mu bëggoon a dem. Xam nga Cheikh Ibrahima Sarr, Yàlla da koo boole ci ñi décodé borom Touba te yoonu murit xewul.
Cheikh Ibrahima Sarr.
Waaw, daa am spécial ñoo xam ne dañoo décodé sëñ bi te yoonu murit xewul.
Très bien.
Ñi nga dégg ñu ni la ñoo njëkk a jébbalu bi yoon wi amee yëpp, ñoom décodé nañ borom Touba ba def ko seen sëriñ te yoonu murit xewul. Maam Cheikh Adama Guèye.
Waaw.
Ma ca baabu.
Du nga ponkal de.
Kooka des Mbàkke Kajoor. Barke Xaadim Rasool décodé na borom Touba ba bër di am ci daara yi sëñ Mbàkke Mor Sëli mu ñibbi mbaabu. Sëñ Touba fekk ko fa ni ko sëñ bi damaa yónni Ndar, mu topp ko. Nañ dem, d'accord naa. Moom bër gi mu waroon a bër noppaloo ko ci biir mbaabu ci ay mbokkam.
Waaw.
Sëñ Touba la ko mujj àndal. Te booba yoonu murit xewul, ndax booba sëñ Mbàkke Mor Sëli moo yónni sëriñ bi Ndar. Kon xanaa yoonu murit amul booba.
Waaw, déedéet.
Kookoo njëkk jébbul. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii nga tudd.
Laa ilaaha illallah.
Lii daal maam Cheikh Adama ci décodé borom Touba te yoonu murit xewul, moo tax ba muy yóbbulu soxna Ja Touré naawel mu yóbbu ko. Ndax booba yoonu murit xewul, te bu sëñ bi santaanee bu dul àllarba ñu ni ko damay jël bind. Mu ñëw ni sëñ bi bu dee man boo ma yónnee rek ma demal la man. Sëñ bi yónni ko mu am xaasi. Gars yi dañuy wax ne mu teen di gàggantikoo lawxul mahfus. Déedéet, Yàlla buy jàppandal day jàppandal, day dox di gis li muy gàggantikoo te du yàq li muy wommat.
Wallahi.
Yàlla buy jàppandal day jàppandal rek. Waaye nag xam nga lu neex, Cheikh Ahmadou Bamba wooteewul yoonu murid, kenn newagul borom Touba, kenn newagul Xaadimu Rasool. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ yóbbu soxna Ja Touré ba naawel wàññeeku bàyyi fas wi mu pandang, ndax ku dendandoo borom Touba moo waroon fas wi, mu bàyyi fas wi mu pandang mu 31 kilomètres après Kaolack, moo mante ko fa ñëw Mbàkke Kajoor gii ci boori Darou Marnaan. War ngaa xam ne kooku waggar na borom Touba te loolu xewul. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo tax bi mu ñëwee rek ñu jox ko ñetti way. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka.
Maa la ko wax.
Li ko ci dugal mooy xalilullaahi. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka. Ay waay na la sa borom fay waay, yow xaritam bi Ibrahima. Xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Ngeen ji fay ak sama bët àdduna ak alaxira. Faalam na nga xam bi annaka indi, naka yow am nga ci man Ahmadou Bamba ridan abadan, ngërëm ngërëm ba faw. Waaye man sama ngërëm du ngërëmu ñëpp nag. Fa zaaka sama ngërëm lii ribhuka, sa bénéfice la, tonawu nga ci fii dunya, ci àdduna, oxraaka boo demee alaxira xam ni sama ngërëm du ngërëmu n'importe quelle personne.
Barke sëñ Billaahi.
Te booba yoonu murit xewul ah. Waaye kon moom li mu yor da koo mas a yor. Bis boo demee alaxira di nga xam ne sama ngërëm du ngërëmu n'importe qui. Fa zaaka ribhuka fii dunya wa oxraaka.
Loolu Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye décroché na ko ba pare. Yoonu murit xew muy deuxième ku jébbalu. Sëñ Massamba Diop sax.
Waaw.
Lal bii nekk ci kees gii nga nekk, duma ko masa laal, moo ko waxoon borom Touba. Mooy troisième ku jébbalu di.
Ci Yàlla.
Ñooñu sëñ Abdourahmane Lo.
Mag ñaa ngoog.
Ñooñu ba ñuy décoder sëñ Touba, ba ñuy décoder sëñ bi di ànd ak moom def ko seenub sëriñ, sëñ bi wootewul yoonu murit, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali fi. Kon ñoom xamoon nañ ni kii sunu at yi moo xaw a tolloog atam yi, waaye du ñun duñu moom.
Barke sëñ Tuubaa maa la ko wax, maam Cheikh Anta ngoog borom Daaru Salaam.
Waaw, sëñ Daaru Salaam.
Borom Gaawaan.
Sëñ Daaru Waaw.
Jërëjëf bàcc, yow naa la neexal. Sëñ Gaawaan a ngoog.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah li jut bi awbati ilaa daari salaam dunya wa uxra wali tuubaa bi salaam lif tax warut dani ilaa daari salaam dunya wa bin fain naasa jamiihan yaa salaam. Laka daaru salaam rabbi.
Xam nga Sëñ bi moom daawaan sëñ Gaawaan rek ni ko xam nga Yàlla moo jëfandikoo coobareem ci borom Touba. Borom Touba moo jël coobareem jëfandikoo ci sëñ Gaawaan, sëñ Daaru Salaam, jeex na.
Loolu lii rek la.
Sëñ Touba maa ngi jéggulu, waaye loolu sax li ma bëggoon wax sax du ma ko wax. Waaye daal Yàlla jëfandikoo coobareem ci moom.
Waaw, yow de li ngay wax am naa.
Bis bu ne ma xàppati nag, waaye bëgguma woon a xàppati al isaaratu tak fii junju doy na borom xel. Yàlla jëfandikoo coobareem ci borom Touba.
Maa la ko wax.
Waaye borom Touba jëfandikoo coobareem ci sëñ Daaru Salaam. Sidi Anta Ndiaye.
Maa la ko wax.
Ku nekk la neex, sëñ Gaawaan a neex borom Touba.
Yaa fi demoon Conakry rek.
Barke borom Touba, sëñ Gaawaan moo neex borom Touba di.
Maa la ko wax.
Sidi tey naa ko encaissé de.
Yaa fi demoon Conakry.
Xam nga dinaa encaissé Sidi.
Fekk borom Touba ne leen ma gongo sabran jamilan Mbàkke, yaa wakiilu, yaa wóolu rabbul ansi, maa la wóolu Seex, maa la wóolu.
Te xam nga lu neex, xam nga lu neex.
Waaw.
Baye Moussa Ka dañu ko yoonu murit sempi nga seenu raaya, saw des la ñuy jiiroo ba am hidaaya.
Barke Serigne Touba Mbàkke.
Lu nekk jaa ko njëkk a am ci Soodaan.
Barke borom Touba.
Waaw, lu nekk yaa ko njëkk a am ci Sénégal.
La ilaha illa.
Bi tubaab bi di wax sëñ Cheikh Amadou Bamba naan ko sarak ji Afrique occidentale française moo fi ëpp alal, booba 1919 la.
Maa la ko wax.
Waaye alal jëpp mu liggéeyale ko borom Touba.
Barke Sëñ Barke Cheikh Amadou Bamba.
Gisul boppam benn yoon sëñ Kooko bëgg sëñ Touba. Moo tax yaa jëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Touba, niroowul ak kenn, mooy dëgg. Ba muy topp borom Touba di ko santu di laxas loxoom ba ca geenu fas wa, di bañ sëñ bi raw ko ba dégg ci seex xanaa kii way juróom wu jigéen wi ak sa way jur wu jigéen wi xanaa du ñoo doon sànnente ay wattu ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Muy xool kooka ba mu yàgg ni ko jaral na ma, mu ni ko dina dof dofaaleel la, mu ni ko jaral na ma.
Jaral na ma ja, loolu la ko waxoon ba mu koy tibbal, dana jaral na ma gi ma wax, dana ma jaral na ma. Sëñ Ibra di nga dem ndax yow sa maam.
Sëñ Touba ni ko ana lu mu wax?
Am sëñ Gaawaana.
Seex ana lu mu la wax? Sëñ Gaawaan bëgg lu rafet, bëgg koo wax, bëgg koo wax li xew. Sëñ Tuubaa laaj ko ñaari yoon, ñetti li, mu ne ko seex wax ma lim la wax. Mu wax ko yim ko wax ba noppi, mu ne ko ana loo ko tontu? Mu ni ko jaral na ma.
Jaral na ma.
Dama ni ko jaral na ma. Mu ni ko hakaza seex, boo ko waxoon leneen lu dul jaral na ma, tey jii fii la ñuy tàggoo ma ak yow. Waaye nan dem, buñ doxee tuuti nañ xam li la jaraloon jar na ko.
Billaay.
Waaye ay ba mu amee 58 at.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, kuy te mu yéen bi taxaw fii.
Ay ba mu amee 18 at.
Wallaay wallaay wallaay.
Defal nañ ko lu góor gu am 100 at amul.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa defal na sëñ Gaawaan ci 18 at lu góor gu am 100 at amul.
Dëgg la.
Barke Cheikhul Khadim.
Xanaa xamoo ne sëñ Saliou, wala ma laa posé sama question bi. Gis nga sëñ Bàcc, sëñ Gaawaan bu sëñ bi yamoon ak moom ci képp ci ñaar yi rek mu doy. 5 at nga bàyyi njaboot ginnaaw, sëñ Modou Lo Dagana ñëw, nga ne ko boo demee nel Seex na ñëw, namm naa ko.
Moom
Loolu bu ci sëñ Tuubaa comme namm bu ci yemoon rek mu doy. 7 at ak i weer nga ñibbisi, laataa ngaa wàcc bato bi nga ne woo leen ma Seex. Seex nee na keroog ku ne bëggoon nay man, moo tax mu doon temp. 2 mètres 02 la daan mesuré ca kaw.
Nee na mu jëlee kaala gi ba ni ko fii ci baxa bi.
Barke sëñ Tuubaa.
Ba takk ko ci baxa bi, nee na ci kaw la kaala gi ne, waaye dama ko takk ci ndigg li ci baxa bi. Yeew ko ni daangañ daangañ jëm ci bato bi. Keroog ku ne bëggoon nay man.
Kenn keroog ku ne bëggoon nay man. Maam Cheikh Anta nee na may yëg ci sama mag yóbbaale ay saatoog ay yu ma ko yeesale. Bàcc day dem moom sëñ Ibrahima, bàcc day dem rek moom. Yow jotul ngay seetaan sa émission ndax yow nun ñoo ñun ñooy demandoo, waaye no duñ dem dem dañuy dikk. Nee na may yéeg, nee na waaye bi ma yegsee ci fi mu nekk xetuk sikki géema woonal ne fii la sama mag ju baax ji ne. Déedéet, des na beneen. Ba mu jógee sànnu si jëm Daaru Salaam, bi mu ko jubee dana dem leen neel Seex magam ju baax ji ñëw na.
Diw yokkal sa jeegooy fas la wax. Diw yokkal sa jeegooy fas. Neel seex maa ngi ñëw. Mu fel signal ñu campé. Sëñ Tuubaa campelu. Ñu campé mu fel signal daw.
Dugg si Daaru Salaam, ñëw ci etum bi Seex Anta. Booba ñëpp fay nañ ba mu lëndëm.
Waaw.
Seex Anta ca kaw. Sama ju baax ñi nee na yegsi na.
Maa la ko wax.
Lampi photophore yi tàkk, lampi gaz yi tàkk.
Mu woddu Sëñ Tuubaa Mbàkke woddu garab yi.
Daaru Salaam ni bëccëg. Waaw, xam nga ragal, xam nga ah jàmbaar du bette. Sëñ Tuubaa du jékki-jékki rek ni jalañ ci sa kaw.
Sëriñ Bamba Mbàkke.
Njàmbaar ci sëñ Tuubaa lay am. Barke borom Tuubaa.
Cheikh dem na ko
Booy wër jàmbaar, boo gisee sëñ Tuubaa toogal.
Na ngeen ko sargali Cheikh naa wàcc gànnaar. Barke borom Tuubaa. Xam nga loolu sëñ Saaliw, lu ko dàq amul. Bu dee ci jamono ji dañ naa la sa doom yi bàyyee gënu la. Xool bu baax ki ngay topp. Sëñ Gaawaan na jaral na ma. Kañ nga bëgg sëñ Tuubaa? Mu ne xaw ma fàttalikoo mu ko sax, damaa ñëw rek jamono rek bëgg ko. Am na bis daa ñëw ci moom ne ko ñaas ma. Sëñ bi ko Cheikh loo ci jublu? Mu ne ko dañ may nuróole ak yow te yow nuróo kenn Mbàkke. Ñaas ma fii suñ génnee ñu xam ne ñaas ñaas bii borom bokkut ak yow. Am na boo xam ne manto la sol, sëriñ bi jàll mu daal di koy summi lal. Mu ne ko Cheikh manto yi, mu ne ko manto yi damaa bëgg ñu xam ne am nga àddina ba jekko ko danga ko soxlawul. Man mii maay sa échantillon. Bu gaa yi ñëwee soxla àddina lu ñu bëgg ci rek. Moo tax góor gi ma tabara mbaay ba mu ko taggee yuuxu wax sëñ bi lam ko wax, sëñ bi da ko ne gees ne ko ana Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko way may.
Te damaa
Non Cheikh li ko sëñ bi utilisé daa bari nag.
Waaw, ah déet.
Ana Cheikh.
Cheikh Rasulullahi mani.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi mani.
Waaw.
Naa yor saayiram mu yor sama baatin, waaye nga yor sama saayir ma yor sa baatin.
Barki sëñ Tuubaa.
Lii sëñ Tuubaa wax si nam sëñ Gaawaan de.
Maa la ko wax.
Ni ko Cheikh Rasulullahi.